فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala mu may ko ak wér te guddal aw fanam. Di ziyaare kilifa ak barab bi Sëriñ Moustapha. Di leen nuyu yéen ñëpp, di amaat mbégte ci jàkkaarloowaat ak yéen ci jongante yi nga xamante ne bi baaxoo nañ ko amal ci waxtu bis bi ak ci waxtu wi ci weer wu tedd wi. Yéen ñëpp ñu leen ci ndokkeel te ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu lépp luñ ci def ci lu baax te fulul ñu ko te ñu mottali ko ak jàmm. Bu ko defee école yi ñu tudd léegi nii ñoom incha allah ñoo fas yéene séq jongante bi. Kon dañuy bëgg kenn ku ci nekk mu xamle boppam ak école bi mu jógee ci xamle bu gàtt. Bu ko defee ñi mën a jël seeni tur daal di tàmbali jongante bi. Ki ci njëkk mën naa sa ndeyjoor nii mën naa tàmbali. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Baye Mor Diop, di jàngee école Soxna May Muna Mbakke Foras, classe terminale.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Baye Saliou Ndong, di jàngee lycée Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Tokor ba.
Taalal micro bi nga wax ci kaw.
Maa ngi tudd Baye Saliou Ndong, teewal fii Mahadu Duros Islami Tokor ba, nekk Darou Khoudoss.
Baye Saliou Ngom. Waxaatal tur wi. Rajo bi mooy kii. Waxaatal tur wi.
Baye Saliou Ndong.
Ngom.
Baye Saliou Ndong.
Ngom waaw. Ndong. Aleykum salaam wa rahmatulah. Na ngeen def? Wuyul wuyul. Demal demal. Waaw mu gën waaw. Aywa, ki ci tegee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ismi Ahmad Dam Touré, atamassalu mahad Nouril Mahid fi daaril Mannaan bi xiyaadati al mudir Pape Makuro Thiaw.
Aywa, bismillah, ki ci tegee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ismi Cheikhuna Bakhoum fi madrasa Daaru Alimul Xabir taxaw fi hayyi Azalem Hizbut Tarqiyyah.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di dalalaat, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni ngeen ko xamee ci jongante yi, li tax ñu taxawal ko rek mooy dundal weer wi ak dundal xam-xam ak dundal barab bi. Kon bu ngeen ñëwee ngir ngeen man cee jariñu, day laaj ngeen ànd ak dal di taataan bu baax a baax. Dal gi nañ ko gën a yokk, luñ ko gën a yokk rek doyut. Bu ko defee loolu dana ci am solo lool. Sart yi nga xamante ne bii tamit daanañ ko fàttali ci jongante bi mooy ñu xam ne ci njëlbeen gi kenn ku ci nekk da nga am lu man ñetti laaj yoo xam ne yow kese yaa koy moom. Bu yooyu jeexee, bu ko defee dana am ku toog, ñu daal di dem ci tànn ay majaalaat yoo xamante ne bi kenn ku ci nekk da cee jël benn. Buñ noppee ci loolu tamit, wala bala ñu agsi foofu sax, bu laaj yi kenn yi noppee, dana am ay laaj yoo xam ne yéen ñëpp a koy bokk. Bu ko defee foofu ku njëkk a yëkkati sa loxo rek yaay tontu. Foofu nag liñ ciy fàttali rek mooy bala ngaa yëkkati sa loxo, xaaral ba laaj bi daanu ba nga xam li ñuy laaj. Boo ko yëkkatee te laaj bi daanuwul, lañ ca daa appliquer rek moom la ñuy appliquer, mooy boo ko xamee baax na, boo ko xamut danañ la wàññil genn wàllu poñ. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax. Kon laaj yi nga xam ne kenn naka moom bi ci njëkk yéen ñëpp koy nuróole, ci fiq la jam.
Laaj bi nee na maa aqallu sadaqi fil mazhabil maliki. Ci mazhabu Malik dañoo fixé li gën a néew ci ak can gi ñuy jox jigéen. La ca gën a néew Malik daf ko fixé, limité ko, wax ko ñaata la. Markaz Soxna Maymuna, ana Fallou Ndiaye, jël ñu kii.
Salaasatu drahim.
Déedéet, laaj boobu tontu boobu baaxul. Aywa, rupon dinaar mi ngoog. Rupon dinaar ci jamono bi bu ñu ko doon xayma mi ngi toll ci 25 000 wala 26 000. Waaw, mu ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a néew ci ak can li ñuy jox jigéen. Moo tax bu ñuy mayee ci jàkka ja ñu koy laaj, waaye firiwul na nag ne boo ko joxee rek joxe nga can, ndax la ca des moom waxaale ba juboo la. Waaw, dañoo bind kii rek. Waaw, dañoo bind ok. Waaw, kon foofu ci laaj bi danañ rectifier waat, mooy salaasatu darahim yi mu wax ci fidda dañ ko koy nangul. Fidda la, salaasatu darahim ci fidda. Rupon dinaar ci xaalis, moo tax ci wurus mooy rupon dinaar. Waaye bu dee ci xaalis, waxuñ suñu xaalis bii nag, ci xaalis bi nga xamante ne bi mooy xaalis bi ñuy takk, boo ci amee salaasatu darahim, xaalis bi ñuy tëgg, bu ko defee boo ko xaymaa ci suñu xaalisu CFA bi mooy tolloog 26 000 francs yi ñu wax léegi. Noonu lay demee la, tontu boobu baax na. Kii ci tege mooy mahadu durus al islamiya. Nañ ma wutal tur yi, nañ ma ko bindal benn kii bi jox ma ko. Laaj bi mu ne maa aksaru sadaqi, maa aksaru sadaqi, lan mooy li gën a bari ci ak can?
Laa xiimata li aksari sadaq.
Mu ne
Question bi nga ne laaj ba
mooy ak can lan moo ci gën a bari?
Laa xiimata li aksari sadaq, amul lu ci gën a bari, nu mu toll rek, xintaaran kasiiran mooy alal ju bari ba.
Mi ngoog, tontu boobu baax na. Déedéet, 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 loolu bokk ci de, loolu bokk ci de. Bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen wax ji, bàyyi leen wax ji. Yéen soxna yi surtout, yéen soxna yi féete nii, yéen ñii, bu ngeen arrêté wut dañuy woo garde bi mu ñëw génnee leen. Bu ngeen arrêté wut dañuy woo ñaari garde yi taxaw fii ñu ñëw génnee leen ba ngeen set, ñu dugal ñeneen ñi. Buñ defaatee noonu ñu génnee leen, ndax wax ji waxat, ndax wax nañu waxati répété. Ànd leen ak ay teggin, ngeen ànd ak dal. Bu ngeen ko mënut dañuy jëfandikoo nag doole génnee leen mu jeex, ndax bët bu set dañu ngi sonn ci organisation bi. Li ñuy daj ci lii da ngeen ñu cee war a jàppale pour mu tege ci yoon. Ci ay école yuy jàngale diine ci ngeen jógee, lu jëm ci wàllu yar ak wàllu dal kenn war leen koo jàngal. Kon ak can lu ci gën a bari amut, lu nit mën a joxe rek ak lu mu bari bari loola mën naa nekk. Ki ci tege mooy Nurul Maahid Ahmad Dam Touré. Laaj bi mu ne maa aqallu muddatil xaml ci mazhabu Malik, lan moo gën a néew ci jigéen bu ëmbee diir bi mu war a am, lu ci gën a néew?
Diir bi mu war a am pour am doom wala.
Waaw, jigéen ëmb bi ñaata la war a diire, li ci gën a néew, la ca gën a néew ci ay bis wala ci ay weer wala ci ay at.
7 at moo ci gën a néew.
Tontu boobu baaxul.
Damaa jëm.
Aca sittata asur boobu moo baax, mooy 6 weer, mooy li gën a néew ci bu jigéen ëmbee moo am ko ci ay weer. Daarul alimil xabiir isbu tarqiya seexuna baaxum. Laaj bi mu ne nañ diglu 6 weer mooy li gën a néew ci bu jigéen ëmbee mu am ko 6 weer. Wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran googu alxuraan wax, boo ko jëlee nga moyen ko da ngay gis ne 6 weer feral gi ak nàmpal gi ak lim ëmb boo moyen xawlay ne 20 salaasuuna shahran la alxuraan tuddi ca suratul ahqaaf, boo ay nga mooy ci 24 6 moo cay des mi ngoog. Waaw kay, voilà, noonu lay demee. Laaj bi bu mujj bi Seexuna Baaxum mu ne maa aksaru muddatil xaml fil mazhabil maliki, Wax ji gën a wér ci mazhabu Malik ci ne jigéen bu ëmbee munta ëpp lu toll noona ci ay fan wala ci ay weer wala ci ay at, lan moo ci gën a bari?
5 at.
5 at, loolu mooy wér na, tontu boobu wér na. Loolu la Malik wax, 5 at mënu koo weesu, ndax nit mën naa ëmb te deesu ko xam. Bu ko defee mën naa dem lu toll ak 5 at ci biir mazhabu Malik, ñoom noonu lañ koy jàppee la ca ëpp. Bu ko weesoo nag dañuy daal di jàpp ne ab ëmb amu fa. Kon loolu mooy laaj yi jëmoon. Bu ko defee ñaareelu laaj bi, Baye Mor Diop, markas Soxna Maymuna, mu ne kama adadul anbiya allazina warad zikruhum fil quraanil karim? Yonent yi nga xam ne seen tur rot na ci biir alquranul karim ñaata lañ? Seenub lim rek.
25.
25, 25 lañ, loolu wér na. Baye Saalix Ndong, laaj bi mu ne kama adadu suwar allati uftutixat bil hamd? Saar yi nga xam ne moo tàmbalee alhamdu ñaata la ci alquran? Saar yi nga xam ne moo tàmbalee alhamdu ñaata la ci alquran?
Sittatu suwar.
Sitta la wax, loolu wérut. Ah, cinq, waaw kay, juróom moo wér. Juróom mooy yi wér, mooy suuratul fatiha ak suuratul an'am ak kahf ak saba ak fatir. Juróom yooyu ñoo tàmbalee alhamdu. Ki ci tege muy Ahmad Dam Touré, Nurul Maahid, kam marratan waradat kalimatu insha allah fi alquranil karim? Ñaata yoon la baatub insha allah ñëw ci alquranul karim? Waxuñ nag baatub illaa ay yasha allah, baatub insha allah ci siixa boobu, tëggin woowu, ñaata yoon la ñëw ci alquran?
Marra wahida.
Tontu boobu baaxul. Aha, ah, marrataani ëpp na ko de. Ah, ëpp na lool de. Juróom benn yoon la ñëw, juróom benn yoon la baatub insha allah ñëw ci alquran ci siixa boobu nag moo tax ñuy wax. Cheikhuna Baaxum, Daarul Alimil Xabir, laaj bi mu ne kam marratan warada lafsul kaaba fil quraanil karim? Baatub alkaaba ñaata yoon la ñëw ci alquran?
Benn yoon.
Est-ce que vérifié ngeen ko ñaar? Waaw, lu mu wax moom, lu mu wax benn la wax. Waaw, kon tontu boobu wérut. Ñaari yoon, voilà, ñaari yoon la ñëw ci alquranul karim baatub alkaaba. Laajum ñetteel bi, Baye Mor Diop mu ne man humu salaasa allazina a'lanahumullahu bil harb? Am na ñett ñoo xam ne sunu borom dafa leen a déclaré guerre. Ñett ñooñu ñan lañ?
Akalatu maalu riba, maalul yatim.
Noppi nga.
Wa zalimun. Wa zalimun.
Wa zalimun, akilu maalil yatim ak akilu riba ak azalimun. Tontu boobu wérut. Am na lu ci wér rek waaye wérut. Ah, kooku rëbbu la fii déclaré guerre, koo xam ne sunu borom dafa ko déclaré guerre. Ah, waaw kay, kooku mooy kan? Ku noonu ab wàlliyoom, ku noonu ab wàlliyu, koo xam ne wàlliyub sunu borom la nga noonu ko. Xadis ba nee na kooku sunu borom, xadis qudsi la, sunu borom nee na déclaré naa la guerre. Muy benn bi ci des tudd na ko ci biir tontam muy ah déedéet, akilu riba mi ngoog, kuy lekk riba Ca suratul Baqara, fa azanu bi xarbi min Allahi wa rasulihi, kooku mooy ki ka ñaareel. Ah, kan moo ko ñetteel? Mooy ñi nga xamante ne ay agresseur lañ, ay criminel lañ, di agressé nit ñi, di dagg, nekk ci yoon yi, di addu kalpe nit ñi. Ñooñu allasina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yasawna fil ardi fasadan, ñooñu sunu borom nee na déclaré na leen guerre, muy ñetti nit. Ñette laaj bi ci tege, Baye Salih Ndong: man humu salaasa allasina qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam xaqun ala llahi awnuhum? Am na ñetti ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àq la ci sunu borom mu dimbale leen. Am na ñett ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àq la sunu borom, dara waru ko, waaye warlul na boppam ne ñett ñooñu moom danaa leen dimbale. Ca xadis ba, ñett ñooñu ñan lañ?
Alyatim, alyatim.
Al yatim la wax. Ca jàllal, maa ngi lay déglu.
Al miskin.
Al yatim, al miskin.
Al armala.
Al Al armal.
Armala.
Tontu boobu baaxul. Aca al faqir wal kufru. Ah, dégguma de, wax leen ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ñett ñi sunu borom moo warul ne dana leen dimbale, te mooy kii jiyaat ci yoonu Yàlla, ak ki nga xam ne daa bëgg a takk soxna ngir fegu, ak ki nga xamante ne bi ab jaam la bu bëgg a jotu, bëgg lum jox ab sangam ba doon gor. Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom warlu na ne dana leen dimbale: kuy jiyaat ci yoonu Yàlla, ak kuy takk soxna ngir bëgg a fegu, ak koo xam ne dangaa nekk ab jaam bëgg loo joxe ba doon gor. Nurul Maahid Ahmad Daam Touré, laaj bi mu ne: man humu salaasa allasina taxallafu an xaswati Tabuk? Xaswatu Tabuk am na ñett ñoo xam ne ñëwuñ woon te Alxuraan nettali na seen xissa. Dañoo fàddu woon ba fekkee wuñ xare boobu, muy xaswa bu metti woon bu am ci jamono ju metti. Ñett ñooñu ñan lañ nga xam ne Alxuraan tudd na wax seen histoire? Wa ala salaasati allazina xullifu xatta Isa daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi summa taaba alayhim li yatuubu. Alxuraan nettali na seen xisa foofu, muy ñett. Jeex na. Aca ma Maraara ak Hilaal Ibnu Umayya ak Kaabu, mi ngo Kaabu Ibnu Malik. Ñetti ñooñu mooy ñi nga xamante ne bi ñëwuñoon ci xaswatu Tabuk ba Alxuraan nettali seen histoire. Seexuna Baaxum, Daarul Alimil Xabiir, laaj bi mu ne: qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam salaasatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, fama hiya? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñett yoo xam ne boo ci fowee dëgg la, boo dëggalee tamit dëgg la. Boo koy wax di fo dañ koy jàppee dëgg, boo ko jàppee dëgg tamit dëgg lay doon. Ñett.
Fase.
Pase.
Ak goreel.
Ak goreel.
Ak may naa la sama lindi.
Ak maye.
Maye, waaw.
Tudd na ñett, waaw, waaye nag am na lu ci wér, am na lu wérut. Fase la tudd, boobu wér na. Nit ki boo ne ko fase, boo fasee sa soxna, boo dee da nga jubloo fo, dëgg lay doon, boo dëggalee tamit dëgg lay doon. Nit ki boo ne ko may naa la sama doom ji, mu nangu, booy foo dëgg la, boo dëggalee muy doon dëgg. Benn bi nag ci la juumee moom, mooy wàllu payele. Payele moo ko ñetteel. Boo fasee sa soxna fasem payle, boo ko payelee.
Wax goreel, waaw, kii kan moo andi fii racan moo tax ankay waaw, baax na, waaw, baax na, baax na, mais juum nañ ci kii bi nag fii nii. Xam nga moo tax muraaja ngeen war di ko def. Lii racan lañ bind fii, day ay riwaay. Waaw, baax na, ñett goreel baax na, waaw, baax na, baax na. Ñett yooyu mooy boo goreelee sab jaam, même bu fekkee da ngay caaxaat, dañ koy jàppee dëgg. Waaw, ba ñett yooyu ba ne sa ko jox not. Kon laaj yi nga xam ne moo aju woon ci kenn jeex na. Laaj yi ci tege ñeent laaj lay doon. Bu ko defee ku njëkk yëkkati sa loxo rek yaa koy tontu. Kon ngeen diglu bu baax. Sëñ Fàllu, waaw, ku njëkk yëkkati te xamoo tontu bi, dañuy lay wàññi nisfu daraja. Nga bàyyi, ngeen bàyyi ko xel. Kon ngeen diglu laaj bi ba mu daanu. Sëñ Fàllu, nga bàyyi leen xel bu baax. Laaj bu njëkk mi mu ne: kam adadul qiraat as-saxiixa lil quraanil karim? Ñaata ñàngiin mooy yi nga xam ne wér na ci alquranul karim, ñi nangu ko? Ahmad Dam Touré.
10 qiraat.
Ashru qiraat, loolu wér na. 10 njàngiin yoo xamante ne bi yépp a wér. Fii ba ngeen souligné, fii la ñu souligné, bu fàtte souligné, fii la de. Ah, waaw, jaru ko woon sax de. Waaw, jaru ko de. Non, amu ci, du ñoom ñett, amu ci, mën nañ ko bañ a joxe xiyaar. Waaw, aywa, ñaareelu laaj bi mu ne: man huwa nabi allati luqiba bis siddiqi? Kan? Ah, mooy Baye Mor Diop. Aywa Baye Mor, bismillah.
Seydina Yusuf.
Seydina Yusuf mooy yonente bi nga xam ne moom la alxuraan dàkkantele ne as-siddiq. Yusuf ayyuha siddiqu aftina. Loolu wér na. Ñetteelu laaj bi mu ne: maa huwa sawtul xayawaan alwaxid allati warada fi alquran? Mala bi nga xam ne kàddoom alquran tudd na ko, nga xam ne benn mala kese la ci biir alquran.
Xuwaar la, xuwaar.
Xuwaarun mooy kàddu Kàddu nag, voilà.
nag.
Jasadan lahu xuwaarun, kàddu nag, loolu alquran tudd na ko. Ñeenteelu laaj bi mu ne: maa hiya salaatu ala nabi allati yutlaqu alayha as-salaatu naariya? Xam ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay xeet yu baree bari ci ay tëggin yu wuute. Am na ca nag boo xam ne dafa am solo lool ba tax boroom xam-xam yi tuddee ko as-salaatu naariya. Baay Saalix Ndong.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal afaati.
Wa taqdi lana biha jamii al xaajaati. Boobu am na solo lool, waaye du boobu nag. Ñi ci des.
Allahumma salli ala al-mawsuuf bil karami wal joodi.
Boobu de siiwut lool moom, waaye am na solo nag. Aca Seexuna Baaxum.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad.
Déedéet, boobu tamit baaxul. Kan moo ko xam fii ci mbooloo mi? Julli gu am solo la goo xamante ne bi xam ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëne lii ci nekk, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Seexul Xadim wax na ci lu bari. Waaye bii nag day bu am solo boo xam ne julli di yow dañ koo xam. Waaye war nañ jël fii ci jigéen ñi kenn. Yow moomu, ah déedéet. Aca, ah, salli ala Muhammad. Déedéet, ah déedéet. Waaye léegi da ngeen di diglu moo wax ko, bu ko defee ngeen noté ko, ngeen jàpp ko. Allahumma salli salaatan kaamilan wa sallim salaaman taamman ala nabiyin tanxallu bihi alxuqadu wa tanfariju bihi alkurabu wa tuqdaa bihi alxawaaiju wa tunaalu bihi alraxaibu wa xusnu alxawaatim wa yustasqa alxamaamu bi wajhihi alkarimi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaat boobu moom la ñu tuddee asalaatu naariya, muy julli gu am solo. Allahuma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala nabiyin tanxallu bihi aluqadu wa tanfariju bihi alkurabu wa tuqdaa bihi alxawaaiju wa yustasqa wa tunaalu bihi alraxaibu wa xusna alxawaatimi wa yustasqa alxamaamu bi wajhi alkarim. Julli gu am solo la goo xam ne moom la ñu tuddee asalaatu naariya. Li tax ñu tuddee ko loolu, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari, ba ngeen demee ngeen gëstu ko ba xam lu tax ñu tuddee ko asalaatu naariya. Kon laaj yooyu jeex na.
Dañuy daal di jox ñi doon jël poñ yi ñu xam ñan ñoo ci ëppale ak kan moom la ñuy jéggal ba beneen yoon incha allah.
Kii mooy toog, kii mooy toog, waaw. 30, 10, 20, 20. Waaw. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñoo leen di jaajëfal. Xam naa jawla bu njëkk bi nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante Baye Mor Diop, marka Soxna Maymuna, Baye Saalix Ndong, Mahadrus al Islamiya, Ahmad Dam Touré, Nuurul Mahid, Cheikhuna Baaxum, Daaru Alimul Xabir Tarxiya. Léegi résultat bi nii la demee: Baye Mor Diop am na 30, Baye Saalix Ndong am na 10, Ahmad Dam Touré am 20, Cheikhuna Baaxum am 20. Kon digloo leen. Kon day mel ni Baye Saalix Ndong moom mooy xaar ba déwén incha allah. Ñu ngi ko jaajëfal bu baax. Déet, ki njëkk a am 20 ngay moom mooy jël deuxième. Kii moo njëkkoon a am 20, Ahmed Dame Touré moo njëkk a am 20 defe naa. Waaw.
Kon ci ñaareelu pàcc bi la ñuy dem. Ñaareelu pàcc bi dañ lay tànnaloo moom Baye Mor Diop ci ñetti fànn yi nga xamante ne bi dañ la koy wax, nga tànn ci fànn gu la neex. Fànn gu njëkk gi mooy am na lu ñuy tuddee al furuqaat al lugawiya, mooy ci wàllu làkku arab am na ay baat yoo xam ne dañuy jegewante ay maanaa, nga wax ñu lan mooy seen, lan moo leen tàqale. Danañ la ci jox benn bu ci ne ñaari baat, nga wax ñu lan mooy tàqale seen maanaa. Loolu la ñuy tuddee al furuqaat al lugawiya. Am nga foofu fànn gu jëm ci wàllu googu. Beneen fànn bi mi ngi jëm ci géographie, géographie. Beneen fànn bi mi ngi jëm ci ulum, muy science. Science foofu nag SVT ak PC yëpp lépp mën na cee dugg, lépp lu aju ci science rek. Ñetti fànn yooyu moo fi am. Bu ko defee yow yaa ci tànn bu la neex.
Alfuruqaat al-luxawiya.
Alfuruqaat al-luxawiya, foofu laaj biñ la ciy njëkk a laaj mooy mal farq bayna taxassus wa tajassus. Alquran tudd na ñaari baat yépp, fa taxassasu min yusufa wa axiihi ak wala tajassasu wala yaxtab baadukum baada. Taxassus lan lay firi? Tajassus lan lay firi? Lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Ñaari yépp wut information la, mais taxassus bu baax lay doon, tajassus mooy nekk bu nekk safaan bi.
Macha allah, tontu boobu tontu bu leer la. Ñaareel bi mu ne mal farq bayna al afu wa safx. Al afu wa safx, lan mooy seen teqale? Lan moo dox seen diggante ñoom ñaar ci ay maana? Dañoo jegewante ay maana, waaye am na lu leen teqale.
Al afu mooy nga jéggale te mën a fayu. A safxu nag mooy nga jéggale te amoo pexe.
Déedéet, loolu dese naa wér. Ah, ci soxna yi foofu al afu mooy jéggale, jéllale. Waa ci wolof moom li nga ko waxee noonu la. Ci wolof noonu la moom, jéggale ak jéllale. Jéggale mooy ki la tooñ def la lu ñaaw nga jéggal ko. Jéllale nag mooy nga mel ni defu la dara, nga continuer di jëflante ak moom jëflante bu rafet. Mooy jéggale ak jéllale. Macha allah, olof am na ñaari baat yépp. Al afu day firi jéggale, as safu di firi jéggale. Ñu bari na dañ koy firi, dañu leen firi benn maanaa, waaye jéggale la ak jéllale. Alquran tudd na ko, wal yaafu wal yasfaxu alaa tuhibbuna an yaxfira allahu lakum. Ñaari baat yépp la tudd, kon loolu mooy seen maanaa, jéggale ak jéllale. Ñetteel bi mu ne mal farq bayna al buhtaani wal kazibi. Bayna al buhtaan wal kazib, ñoom ñaar ñépp danañ leen firé benn firin, waaye nag am na lu leen teqale. Al buhtaanu Wal kazibu wal ifku sax alxuraan da koy tuddaale, muy ñetti baat yoo xam ne am na lu dox seen diggante ci ay maanaa.
Bu fekkee alkazib wala albuxtaan, loolu mooy sos loo xam ne amul. Mais fekkee ne kasib moom amoon na.
Déedéet, loolu de su ko nangu baaxut. Xaw na ko jege tuuti waaye de su ko nangu ndax lay tàqale seen diggante. Ah, fii nii aca nga sosol ko, voilà, nga wax lu wuteeg li am mi ngoog. Loolu mooy duur. Duur buñ ko waxee mooy nga wax loo xam ne kii ko dégg day gëlëm, day jaaxle li nga ko waxal nan nga ko mën a waxale, loolu mooy sosal. Bu ko defee kasib nag moom mooy nga wax loo xam ne xayru mutaabiq lil waaqi, tëppwut ak li am. Kon al buhtaan moo gën a garaaw. Al buhtaan moo gën a garaaw al kasib. Ñoom ñaar ñëpp danañ leen firee duur, di leen firee wax lu amut, waaye seen différence loolu la, mooy buhtaan moo gën a bon, moo gën a ñaaw al kasib. Kon laaj yooyu jeex na, benn bu ci ne ñett la. Baye Mor Diop jeexal na ay laajam. Kan moo ci tege? Ahmad Dam Touré. Ñaari fànn nga fi dese, muy lu aju ci géographie ak al ulum, géographie ak lu jëm ci wàllu science. Ñaari fànn yooyu yaa ciy tànn bu la neex.
Xulum.
Ulum. Ci wàllu science, laaj bi ñuy njëkk a laaj mu ne: ma huma al udwaan allazani yastamirraani bin numuwi tiwaala xayaatil insaan? Doomu aadama bi buy màgg, am na foo xam ne boo fa àggee ak màggam day arrêté, waaye am na nag ñaari cër yoo xam ne moom day continuer di màgg. Ñaari yooyu yan la? Baye Salih Ndonga boobu la nekk. Ahmad Dam Touré, waaw, Ahmad Dam Touré. Ahmad Dam Touré, yaa moom laaj bi. Doomu aadama bi am na foo xam ne bu fa àggee, ah, heure bi jeex na. Waaw kay, kon non, dañ koy ñii aca ah cëri doomu aadama yi buy màgg, nit ki xam ngeen ne buy màgg loxo bi dana màgg, guddaayam da ngay gis mu màgg, bopp bi di màgg, waaye am na foo xam ne boo fa àggee màggaay bi day arrêté ba mu des ñaari cër yoo xam ne ñoom ñaar rek ñooy continuer di màgg. Ah, bët ak xel. Déedéet. Ah, karaw. Déedéet, déedéet. Ah, bakkan, waaw, boobu ci la bokk, ak nopp. Waaw góor, bakkan ak nopp, ñaar yooyu rek ñooy continuer di màgg, yeneen yi ci des yépp day arrêté. Acca, nañ diglu, nañ diglu bu baax, nañ diglu ak digloo. Ah, waaw, bu ngeen bàyyiwut coow li, dañuy bàyyi laaj yi ñu leen di jubale. Dañoo bëgg rek ñu am tafaawul, mu animé, waaye nag mu ànd ak dal. Loolu rek moo tax ñu leen koy jox. Kon ngeen gën a ànd ak dal pour ñu mën a continuer loolu. Ñaareelu laaj bi, Baye Saleh, Baye Ahmad Dam mu ne: ma hiya al madda allati tushakkilu 80% min hajmi dimaaxil insaan? Yuurug nit ki, ban matière mooy bi ci ëpp, nga xam ne la ëpp ci matière yi nga composé moom moo ca ëpp ci yuurug doomu aadama? Ahmad Dam Touré moom laaj boobu. Ma hiya al madda allati tushakkilu 80% min hajmi dimaaxil insaan?
Al muqu.
Al
muqu.
Al muxu. Al muxu mooy firi yuur. Aywa, ndox mi ngoog. Ndox moo am 80% ci dimaaxul insaan, 80% ndox la, li ci des doon yeneen élément. Bii de bëgg naa nga xoolal ma ko ñu koy waxee Jàngeen ci ulum, ci biir doomu aadama am na ay organes yu ci nekk. Am na ci benn organe bu ñuy tuddee al ghudda ad daraqiya. Laaj bi mooy ayna taqa'u al ghudda ad daraqiya fil jism? Al ghuddatu daraqiya fan la nekk ci biir yaramu doomu aadama? Al ghuddatu daraqiya ci organe yi doomu aadama la bokk.
Mi ngi nekk ci wetu xol bi ci ginnaaw.
Déedéet, laaj bo tontu boobu wérul. Ah, yéen ulum ci arab ngeen koy jàng. Ulum bu dee arabo islamique ci arab lañ koy jàng. Bu doonoon franco la danañ leen ko laaj ci tubaab, danañ ko wax ci tubaab incha allah pour ngeen xam ko, danañ ko wax. Waaye arabo islamique ñoom wàllu lu jëm ci ulum ci arab lañ koy jàngee. Moo tax al ghudda daraqiya ku yàgg galantroïde moo galantroïde lañ koy wax. Galantroïde fan lay nekk ci doomu aadama? Ci doq gi lay nekk, ci doq doomu aadama, fi raqaba fi la alxudda daraqiya di nekk. Kooku ay laajam jeex na. Bu dee Seexuna Baaxu moo ci tege, moom benn fànn rek la dese, muy géographie, géographie. Seexuna, sa laaj ñetti laaj bi ci njëkk mu ne: maa hiya al bi'a allati tattasimu bi qillati hutulil matari? Maa hiya al bi'a allati tattasimu bi qillati hutulil matari? Environnement bi nga xamante ne bii li koy màndargaal mooy néewuk taw, ban environnement la nga xam ne fuñ dëkk bu environnement ba am rek foofa fu néewuk taw lay doon?
Mooy tàngoor.
Déedéet, loolu wérul. As sahra mi ngoog, al bi as sahrawiya, désert. Fépp foo xam ne dafa am désert, foofa environnement bu néew ab taw lay doon. Ñaareelu laaj bi mu ne: maa hiya nisbatul yaabisa fil kurratil ardiya? Kurra ardiya bi muy àdduna bi, bul bi, li nga xamante ne bi mooy suuf si nga xam ne daa wow, lan la représenté ba lan mooy pourcentage bi mu représenté ci bulu àdduna bi? Xam ngeen ne suuf la ak ndox. Suuf si lan la représenté, pourcentage bi ñaata la? Nañ diglu yéen ñi.
110%.
Ah, loolu bari na lool. 29% mi ngoog. 29% rek mooy suuf ci alkural ardiya, bul bi. Li ci des lépp ndox la. Ñetteelu laaj bi mu ne: kam adadu dawairil ard wa xutuuti tuul? Dawairul ard ak xutuutu tuul, yéen ñi jàng géographie ci arab xam ngeen ko. Mooy bul bi am na ay rëdd yu vertical ak yu horizontal, yoo xam nii la def ak yu def nii. Yi def nii moom la ñu tuddee xutuutu tuul, yi def nii moom la ñu tuddee xutuutul ard. Benn bu ci nekk ban ñaata mooy ab limam, benn bu nekk ci ñoom? Loolu ñuy jàng géographie, ñuy jàng géographie xam nañ ko. Ahmad Dame Touré, ah, génne ko fa. Ahmad Dame Touré, jeex na, temps bi jeex na. Kon mbooloo mi aca yaa ngi njëkkee dawairul ard, ah, 180 mi ngoog, boobu wér na. Ah, 360 mi ngoog mooy xutuutu tuul. Donc noonu lay demee. Boo ñëwee fii chamal 90 la, janub nekk 90, boo leen boole muy 180. Bee tamit boo ñëwee fii am nga am 180, fii 180, boo leen boole nga am 360. Donc noonu lay demee. Kon laaj yi jeex na, ñu xool ba xam.
Jërëjëf Cheikh Basir, xam naa jawla saaniya bi ñu digloo jawla saaniya bi doxoon ci diggante Baye Mor Diop, Ahmed Dame Touré, Cheikhouna Bakhoum. Résultat yi nii la demee: Baye Mor Diop am na 10, bu dee Ahmed Dame Touré moom day mel ni jotul a am dara, Cheikhouna Bakhoum jotul a am dara. Kon dañuy faslu diggante Ahmed Dame Touré ak Cheikhouna Bakhoum.
Kon dañ leen di jox ay laaj ngeen tontu ko. Moom daa demee ku njëkk yëkkati tontu daal di gañe. Aywa, laaj bi mu ne: man hiya ummu Ibrahim? Wàcceel sa loxo, wàcceel sa loxo.
Non, da koo yëkkati woon avant.
Damay soppi laaj bi, damay soppi laaj bi, damay wut beneen laaj.
Ngay wàcce loxo.
Wàcceel sa loxo. Masmul gaar allasi ixtaba fihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam? Ah.
Cheikhouna Bakhoum.
Seexuna Baaxum.
Xaaru Hira.
Xaaru Xaaru Xiraa.
Hira. Waaw.
Déedéet.
Bul waxaat de.
Bul waxaat de, déedéet.
Bul waxaat.
Tontu nga ba noppi. Ki ci des, ki yëkkatiwaat.
Baamtu laaj bi.
Ah, déedéet.
Baamtu.
Laaj bi kay jeex na.
Xaaru sawru, xaaru sawru.
Ah.
Xaaru sawru.
Xaaru sawru, waaw kay, tontu boobu baax na. Ci xunt mi ñu tuddee xaaru sawru, foofu la làqatu. Kon jeex na, mën nañoo delluwaat ci kii bi.
Cheikhouna Bakhoum. Déedéet, déedéet, Ahmed Dame Touré. Ahmed Dame moo
Mais yaakaar
Aw, kon day mel ni kii moo qualifié, Ahmed Dame Touré moom moo qualifié, moo ak Baye Mor. Kon Cheikhouna Bakhoum moom day xaar ba beneen, incha Allah.
Aywa, kon ñi dem ci ñaar ñi ci des. Ñaar ñi ci des, kenn ku ci ne da ngay am ñetti laaj yoo xam ne yaaka moom. Bu ngeen noppee ngeen am laaj yu ngeen bokk. Bu ko defee ku ci raw rek ñi xam ne yaa jël ndam li. Baye Mor Diop la ñuy njëkkee. Baye Mor Diop, laaj bi mu ne: man allasi yutlaqu alayhi ismu amidul udaba? Ci littérature arabe am na ku ñuy woowee le doyen des littéraires. Littérature arabe muy al adabul arabi, am na koo xam ne mooy seen doyen ngir jekk gum ko jekku ba ñoom ñëpp ñu d'accord tuddee na mooy seen doyen. Kooku mooy kan nga xam ne siiw na ci tur woowu, amidul adabil arabi, le doyen de littérature arabe? Baye Mor Diop, ah.
Taha Hussein.
Le doyen des littéraires, littéraire, voilà, littéraire.
Taha Hussein.
Aywa, tubaab bi jubanti ñooñu. Taha Hussein, aywa, laaj boobu, tontu boobu baax na, macha Allah. Taha Hussein, xam ngeen ne ci wàllu bind lu jëm ci al adabul arabi moo ci manoon ba tur woowu mu siiwee ko lool. Taha Hussein nekk gumba, waaye doon koo xamante ne bii ku amoon dogu la, ndax jàng na ba am doctorat te gumba la woon, doon ministre ca Égypte, doonoon ministre de l'éducation nationale. Kooku kon nit la ku am solo ci wàllu al adabul arabi. Xale yi war ngeen di lire ay téeréem, al ayaam surtout, donte nag am na ay téeréem yoo xam ne da ngeen koy moytandiku moom, ndax du ne téeréem yépp lañ war a liir, ndax daa am tamit côté boo xam ne moom du ca royukaay. Waaye nag ci wàllu làkku arab moom al ayaam ngeen am ko di ko liir, baax na ci lool, ndax nettali na ci ak dundam fam jaar yépp, muy dund gu riche gu am solo. Waaye nag day ab bañkat, ab révolutionnaire la boo xam ne Ci yenn aspect yi moom, surtout ci wàllu diine, du ca royukaay. Bu ko defee ngeen bàyyi xel loolu. Ki ci tege muy kan la? Ahmad abal ma kii big bi Baye Salih moo toog kii Ahmad Dam Touré. Salaaj mu ne manil muallif li tafsiril Jalaalayni, tafsirul Jalaalayni nga xam ne tafsir bu siiw la, kan moo ko taalif? Baye Mor Diop. Kan laa wax léegi? Ahmad Dam Touré. Ahmad Dam Touré.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah, Cheikh Ahmad Bamba. Ah, fonkoon na ko, fonkoon na tafsir boobu loolu, waaye moom nag defu ko. Ba da ko bind sax ci loxol boppam, bind na ko. Nga xam ne am solo ak néew gu téere ba néewoon moo tax mu bind ko. Boo duggee fii da nga gis kaamil, maanaam tafsir boobu ni mu ko bindee ci loxoom, mi ngi fii ci daara ji. Ah, moo ko sëñ Mbàkke Buso mi ngoog daa bind xaaj bi, sëñ Mbàkke bind xaaj bi. Moo tax day mel ni dañoo roy ca taalif ba, day mel ne loolu lañu roy ndax kenn taalifu ko. Ah, yéen xam ngeen ko, tafsirul Jalaalayni, Jalaalu Diin as-Suyuti ak Jalaalu Diinil Muhalla, ñoom ñaari jalaal yooyu ñoo ko taalif, moo tax ñu tuddee ko tafsirul Jalaalayni. Jalaalu Diin as-Suyuti ak Jalaalu Diinil Muhalla. Jalaalu Diin Suyuti moo ko tàmbali àggut, Jalaalu Diinil Muhalla ñëw àggaleel ko, ñu tuddee ko tafsirul Jalaalayni. Tafsir bu am solo la boo xam ne dëppoo na ak seen niveau yéen xale yi, ndax na muy tafsiree leer na te gàtt na. Man ngeen ji ci dellu ndax mag ñi fonkoon dañ ko lool, rawatina ku baax ki Cheikhul Khadim. Kon yéen it dee leen ko am di ko liir ci wàllu tafsir, dana leen dimbale ndax guddut, bokkul ak Ibnu Kasir ak téere yu gudd yooyu nga xam ne boo koy liir amoo temps bi, amoo niveau bi, mais téere bi moom tolloo na ak seen niveau. Tafsirul Jalaalayni. Laaj bi ci tegee Baye Mor Diop moo ko moom, mu ne fi ay xaswatin qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam shagaluuna an salaati al wusta salaati al asr mala allahu quburahum wa ajwaafahum aw buyutahum naaran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xare boo xam ne julli tàkkusaan daf ko raw ba faat ko, mu daal di rëbbu ne yàlla na yàlla rëbbu leen ñoom yéefar yi, ndax dox nañ suñu digganteeg julli tàkkusaan, yàlla na yàlla feesal seen bàmmeel yi ak seen biir yi, yàlla na ko yàlla feesal dell ak sawara, ndax ñooñu dox suñu diggante ba tàkkusaan raw ñu. Loolu ci ban xaswa la amee? Ci ban xare? Ci xare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la amee. Nga xam ne day mel ni julli googu kese la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa faat ci ak julli, nga xam ne koo fay yi ci des yépp, te julli tàkkusaan la woon.
Xaswatu Bani Xarisa.
Nag dee su tuddee noonu de, dee su ko tuddee noonu de. Ah, kan moo ko xam? Xaswa bi am na ñaari tur, waaye boobu bokkul ci ay turam. Ah, al ahzab mi ngoog, danañ ko tuddee xandax, di ko tuddee xaswatul ahzab mi ngoog. Ci xare boobu ci la. Ñaareelu laaj bi Ahmad Dam Touré, fi ay xaswatin xadasat xaadisatul ifk? Xaadisatul ifk mooy tuumaal gi ñu tuumaalaan sayyidatuna Aïsa, lu bon loolu ñu ko tuumaaloon muy wàllu njaaloo, moo ko Safwaan ibnu Muattal. Loolu ci ban xaswa la amee woon?
Xaswatu Bani Mustalax.
Wala xaswatu banil Mustaliq, wala danañ ko tuddee xaswatu banil Muraysiya mi ngoog.
Muraysiya.
Ñaari tur yooyu yëpp wala bal na ci. Ci xare boobu ba mu jeexee ba ñuy dellu ca la xew-xew boobu amee, ñu tuumaal sayyidatuna Aysa njaaloo mook Safwaan ibnul Muattal ba alxuraan addu ci nettali xissa bi ci suuratu Nuur. Macha allah. Ñetteelu laaj bi sëñ Mor Baye Mor Diop mu ne maa maana at tawriya fi ilmil balaaxa? At tawriya bu ñu koy waxee ci ilmul balaaxa lan lay firi? Xam ngeen ne balaaxa ñetti xaaj la, am na bayaan, maani ak albadiya.
Mooy aji an-nasir aw an-nazim mu indi si wax ji loo xam ne baat boo xam ne dafa am ñaari maana, maxnan xarib wa maxnan baid, walakin an-nazim aw al-xaari maqsuduhu fi l-kalaam huwa al-maana al-baid.
Macha allah, loolu leer na. Mooy baat boo xam ne am na ñaari sens, sens bu jege ak sens bu sori. Voilà, loolu Tontu bu leer la, macha Allah. Baye Ahmad Dam Touré, sa ñetteelu laaj mu ne nañ diglu, nañ diglu, nañu diglu. Maa maana ixtalata alxaabilu bin naabil? Bu ñu waxee ci arab al ixtalata alxaabilu bin naabili, loolu lan lay firi? Lan lañ ci jublu?
Li nga wax correct.
Ixtalata alxaabilu bin naabili. Xam ngeen ne laaj yi jogante bi passé la am andiloo nañ leen laaj yu mel noonu, mooy maal asaf dafa mel ni laaj yooyu bokkul ci li ngeen di gëstu. Te ku bëgg a dégg arab nag daa laaj ngay fexe ba man ci léeb. Xam nga wolof ki la ko gën a dégg mooy koo xam ne xam na léeb yi, xam na lu ñu wax lu ne mu xam lañ ca jublu. Keroog wax nañ fii yokk ci xar mi karaw, loolu am na nu ko arab di waxee, wa mimma zaada tiinu ballatan. Waxin yu mel noonu boo bëggee dégg làkk bi da nga ko war di yittewoo. Arab nag day faral di wax ixtalata alxaabilu bin naabil.
Loolu bu ñu ko waxee rek mooy waa ji def na la wuteeg li ko diina wax. Am fekkoon.
Déedéet, déedéet. Aca ah waxal mu ne déedéet. Ah nit ak jaxasoo la am. Yow da ngaa bëgg a firi baat yi ngay firi noonu. Ah lan lay wundu? Mooy mbir yi jaxasoo na. Bu mbir yi lëjee ba dem ba jaxasoo, nga xam ne lëj na ci sa bopp, mënutoo ko lijjanti, nga ne ah ixtalatal xaabilu bin naabil, mbir yi dafa jaxasoo léegi. Loolu rek lay firi. Aywa, laaj yi ci des mooy yi ngeen war a xëccoo, yi ñuy xëccoo moo ci des. Yooyu ñeent la, yooyu ñeent la, ngeen diglu bu baax. Sëñ Fàllu, bàyyi leen xel. Laaj bu njëkk bi mu ne man allati yutlaqu alayhi ismu sultaanil aarifina min kibaari atbaai Cheikh al Xadim? Aca Baye Mor. Ah loolu defe naa ñu ko doon tere yëkkati sa loxo ba pare taxaw di xalaat. Da ngay tontu rek mubasharatan wala nga jox ki nga dendeel. Ah heure bi, ah aywa, bismillah. Kon am ki yor heure bi naka bàyyi xel.
Sëñ Mbàkke Buso.
Déedéet, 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 diglu leen sëñ bi ci des.
Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana.
Déedéet. Sultaanul arifin man a way lool. Ah sëñ Ahmadou Diaw Paxa mi ngoog, moom lañ daa tudde sultaanul arifin, bari woon xam-xam, mën a way ba tax ñi ko daa dàkkantele noonu. Sëñ Fallou, bàyyil xel fee. Ñaareelu laaj bi mu ne kam suuratan uftutihat bi tasbih fil quraanil karim? Ahmad Daam, aywa, ñaata saar lañ tàmbalee sabbaxa wala yu sabbixu ci alquranul karim?
Arbaa.
Maal asawdu arbaa. Aha, ah ah pardon.
Sab'atu suwar.
Ah déedéet, xamsa, wala xamsa la, comme alhamdu ñooyam, juróom la: suratul hadid, suratul xasr, suratul saf, aljuma ak at-taxaabun. Te ñoom ñëpp nag suura madaniya lañ. Ñetteelu laaj bi mu ne fi ay sanatin xussimat baladiyatu Dakar ila dawaira baladiya? Ban at lañ découpé Dakar def ko ay commune d'arrondissement? Loolu ci ban at la am?
2002.
2002. Acte 2 de la décentralisation 2002 la am. Ah ki ci tegee, xam ngeen ne Dakar dañ ko def ay commune d'arrondissement, te ñu bari di wax ne Touba war àgg na foofu, dañ ko war a def, séddale ko def ko ay commune d'arrondissement au lieu mu nekk benn commune, ñu def ko ay commune d'arrondissement pour que mu gën a jàppandal li nit ñi.
2012.
2012, déedéet. Xanaa yéen jàngu leen décentralisation? Ah 2008, déedéet. 1996. 1996 ci la acte 2 de la décentralisation am. Yéen ñi nekk saani i'daad, yéen a ngi jàng décentralisation, concentration ak décentralisation, yéen a ngi koy jàng. Donc acte 2 de la décentralisation moo indi loolu.
Ñeenteelu laaj bi mu ne kam sultatan xuwilat lil baladiyaati fi Sénégal. Aca mu ne maire yi xam ngeen ne dañoo am ay compétence, ñaata compétence transférée lañ am? Compétence yi ñu yor, état central moo ko moomoon, mais dafa leen ko transféré, dafa leen ko transféré, muy les compétences transférées. Donc ñaata compétence la maire yi benn bu ci nekk ñoo bokkale ay compétence, ka gën a rëy ka gën a tuutee ci yam, muy domaine yi nga xam ne ci la ñu war a intervenir.
Ñaata la toll ngay laaj?
Waa ñaata la seenub lim? Waxuma la nga cité leen, mais seenub lim rek boo ko xamee, boo noppee nag ngeen gëstu ji yan domaine la. Rawatina waa Touba war nañ ko gëstu, ndax yenn saa yi ñu jël ay xeer yu mag a mag sànni ko maire bi te fekk loolu bokkul ci ay domaine am. Waaw, dañoo war a xam domaine compétence transfert yi, dañ ko war a xàmmee ba bu ca liggéeyut ci ay 10 déedéet.
10.
5 la, 5.
5 ëpp na loolu. 7 déedéet. Yéen da ngeen di tâtonner. 9, voilà, 9 la. 9 domaines wala 9 compétences transférées la. Danaa ci tudd ñaar rek, yi ci des ngeen dem gëstu ji ko. Ba ci ëpp solo mooy santé ak éducation. Santé ak éducation toujours commune bi moo ko yor, maire yi moo ko yor. Ah, yaka juróom ñaareel na ngeen gëstu ji ko. Mi ngi fii, mais duma leen ko wax. Bu ngeen demee kenn ku ci ne na naka gëstu. Beneen yoon bu ñëwaatee ñu xool ba xam. Yaakaar naa laaj yi jeex na.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Basiir. Ñi ngi jaajëfal ñi mushaaraka woon ñëpp. Bu dee jawla saalisa bi, ñi wala ñaar ñi ko seqoon di Baye Mor Diop, soxna Maymuna Mbàkke ak Ahmad Dame Touré Nourul Mahayit. Baye Mor Diop am na 20, Ahmad Dame Touré am 10. Kon day mel ni Baye Mor Diop moom moo qualifié. Ah, Baye Mor Diop, école soxna Maymuna Mbàkke. Waaye bii passé kii moo qualifié woon, Guy Mbind 2 ak Alxalil ñoo qualifié woon. Baye Mor Diop moo ci dolli ko waat. Baneen bi danañ ko xam ci kanam tuuti. Déedéet, baneen bi mooy bii ñëw, mooy quatrième match bi. Bu ko defee fadilatul imam Serif Assane Diouf moom mooy présenté quatrième musaabaxa di bi ci mujj. Bu ko defee ñu woo ñi war a def ñu daal di ñëw.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز